Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wassalaam ala sayidina mawlana Abil xaasimil Mustafa Muhammad wa ala alihi tayyibina tairin. Assalaamu alayka ya mawlaay ya aba abdillah wa ala al arwaa allati xallat bi finaik. Alaykum minni salaamullahi abadan ma baqiitu wa baqiya leylu wa nahaar. Wala jaalahu llahu axira al ahdi minni li ziyaratikum. Assalaamu ala alxusayn wa ala aliyin ibni al usayn wa ala awlaadi al usayn wa ala ashaabi al usayn wa laanatullahi daiman abadan ala man qatala usayn wa ala man zalama usayn min al aan ila yawmi ddin. Mbokku téléspectateur, mbokku internet yëpp yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci at mu bees mi 1442 de l'hégire bi nga xam ne tàmbale na tey jii di mercredi 20 août 2020. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nañ ko Yàlla defal atum jàmm. Ni at mi jeexee, mbas mi wër àddina bi yëpp, Yàlla na ànd ak moom dem, li ci kanam yëpp nekk xéewal. Ñu ngi jaale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di jaale doomam ji Fatimata Zahra bintu Rasul, di jaale rakkam ji imaam Ali alayhi salaam, di jaale sëtam bi imaam Asanul Mujtaba. Ki ñu leen di jaale nag mooy imaamul Xuseyn, Aba Abdillahi al Xuseyn, bi nga xamante ne su weeru tamxarit bi di weeru muharram tero, 10 fan yi ci njëkk yépp day nekk bis buñ koy dëjal ñëpp ñi nga xamante ne ay farandoo waa kër yonant bi la, ñi ànd ak ñoom, bëgg leen, topp leen, ñu leen di wax chiatu ala bayt Muhammad. Ci àddina bi yépp dañuy tàmbali 10 guddi yi dëj, mottali ko nag fukkeelu fan ba muy bésu tamxarit, di jaalante, di ñaanalante, di fàttaliku musiba boobu daloon waa kër yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax kat ci 10 fan yi njëkk ci weeru tamxarit ci lañ leen ndaroon kepp fële ca mbanding ba ca désertu Karbala, xiifal leen, maral leen ba ca fukkeelu fan ba ñu song leen di xeex ak ñoom ba ca tisbaar. Ci lañu mujjee rey ka ca desoon muy imaam Xuseyn alayhi salaam, di rakku Asan, di doomu Fatimatu bintu Rasul, di doomu Seydina Aliyun alayhi salaam, di sëtu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom jamono jooju moom moo nekkoon sëtu yonent bi mujj ci kaw, bi desoon ci kaw suuf. Te laata moo jàmmaarloog ñoom, waxoon na leen: xal fiikum am fi xayrikum ibnu bintu rasulikum xayri? Est-ce que gis ngeen ci seen biir wala feneen ci àddina benn doomu, benn sëtu rasulullah bu dul man? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen: yéen a ngi fas yéene jàmmaarloog ñun pour rey ñu, man ak sama njaboot ak samay àndandoo. Est-ce que dañoo bul julli, bàyyi julli? Ñu ne ko déedéet. Est-ce que dañoo bàyyi koor? Ñu ne ko déedéet. Est-ce que dañoo génn ci dina lislaam? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon lu tax ngeen fas yéene def jëf ju ñaaw ji? Ñu ne ko ñoom de, ñu daat koy tontu soldaar ya yo Yazid yónni woon, ñu ne ko ñun daal leen rek moo ñu intéressé, mooy sunu sang, sunu kilifa Yazid, di doomu Muawiya, di doomu Abu Sufyaan, moo ñu jox ndigal ne yow di nga nangu ne moom mooy xalifa jullit yi wala, waaye soo ko nanguwul dina ñu rey la, yóbbul ko bu sa bopp. Mu ne te woon te moom waxoon na leen ne ku mel ni man di Ousseynou, di doomu Fatimata bintu Rasulillahi, di doomu Seydina Ali, di sëtu Rasulillahi, du ma jaayanteeg mukk ku mel ni yow Yazid, di doomu Muawiya, di doomu Hind bi nga xamante ne moo reyoon lu woon Amza daal di yee res wa, di doom di sëtu Abu Sufyaan mi xeex ak yonant bi 23 at ne lislaam du taxaw. Ku mel ni man du nangu mukk di jaayante ku mel ni yow nga xamante ne yow judduwoo, du doo doomu yoon, lislaam dara intéressé wul. Liñ la xamee mooy naan sàngara, mooy yar ay xajaki golo, mooy njaaloo, mooy def lu bon. Tey jii doole tax nga ne yaay xalifa jullit yi, duma la ko nangul mbukk. Loolu moo waroon bis boobu mu jàmmarloog noon yi, xeex ba tar metti lool. Waaye ca tisbaar ga, bañ jullee tisbaar ba pare, moom kese moo desoon bañ ko reyee. Mu xeex ak ñoom ba jàmmarloog ñoom, Shimr dagg bopp ba, téye ko di bàkku naan: "Taajaboon, taajaboon, a taajaboon, a taajaboon." Boobu ñuy wax noonu du baatu olof de, baatu arab la, mooy tekki waaru leen ci man, waaru leen ci man.
Sëtu Rasulillahi bi mu desoon ci kaw suuf, rey naa ko, bopp baa ngi nii. Fekk ñoom Imam Hussein ñi mu àndaloon 72 la, 72 jàmbaar. Ñoom ñëpp ci bis boobu ci la ñu daanu ca xare ba, ndax armée Yazid ba 30 000 nit lañu woon, 30,000 nit. Ñu commencé di xeex ba ñu jullee fajar ba tisbaar. Kon ku am xel xam nga ne xeex ba taroon na te ay jàmbaar lañ amoon, ndax 72 personnes suñu mënee résister ci armée wu 30 000 personnes pendant bi ñu jullee fajar ba ki la ñu julli tisbaar, xam nga ne jàmbaar foofu la yem. Incha Allah rabbi nañu ñëw sax bis nettali nag xeex ba na mu demee woon. Waaye bis ni ki tey jii nag li ñu tax a jóg rek mooy wax sunu mbokk ñi seetaan li xewoon ca jamono jooju ak li xew sunu jamono ji, ndax kat ba ñu defee loolu lañ ca teg mooy sëtu yonent bi di desoon ci kaw suuf, jigéen ña ñu jël leen jàpp leen ay jaam, góor ña ñëpp ñu jàpp leen jaam. Kenn desoon ci doomu Ousseynou yi kuy dund muy Ali Zeynil Abidin, ñu fekk ndax fa feebaroon, ñu boole leen ñoom ñëpp takk leen, yeewu leen, di leen wone, di leen défilé woo ci dëkk jullit yi, jóge Karbala ca Irak ba ca Syrie, ay junniy junniy kilomètres, dëkk bu ñu dem wan leen ne ñii de mooy ñi féttarlu woon doon kontar sunu xalifa bu baax bii di Yazid. Tey ji nag lii lañ leen def, seen bopp góor yaa ngi ni jël 72 bopp yi jiite ci bopp Imam Hussein di ko défilé. Ba ñu eggee ay fani fan ba egg ci Yazid laanatullahi alayhi, moom mi nga xamoon moo nekkoon xalifa jamono ji, di doomu Muawiya, di doomu Abu Sufyan, te moom moo santaane woon jëf jooju, ñu daal di jël bopp ba daal koy jox. Biñ ko joxee mu teg ko ci palaatu xaalis, jël yatam di dóor ca tuñ ya, naan tuñ yii de moom la yonent bi, moom la, moom sax gëmul woon ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent la, moom la Muhammad de dégg naa daan fóon ndax bëgg gi mu ko bëggoon bu jéggi dayo. Tey jii nag maa ngi jël sama bant bi di ko dóor ci tuñ yi, di ko dóor ci bëñ yi, di wan Muhammad ne fayul naa samay maam yi nga xamante ne ñoo ko doon xeex pour l'islam taxaw bañ a taxaw, fayal naa sama maam ya daan woon ca Badar, ndax tey jii suñu dekki woon dinañ ma jaaraama Yazid, yàlla na Yàlla barkeel say loxo ndax fayul nga ñu ñun ñii. Mawlana Chérif Mohamed Ali Aïdara di sunu sang, di sunu wasila, guide de la communauté chiite Mozdahir, mu ngi woo doomu aadama yëpp, rawatina jullit ñi, pour ñu xalaat ci mbir yi, pour que ñu àndandoog ñun ci dëj bii nga xamante ne moom la ñuy dëjal Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te bañ a bokk ci nit ñi nga xamante ne dañuy feetoo tam xarit. Moom de nee na ñaanul Yàlla ëllëg dajeeg maamam Rasulullahi, dajeeg maamam Imaam Ali, dajeeg maamam Fatimata bintu Rasulillahi, dajeeg maamam Asan ak Ousseynou, fekk moom mu ngi bokkoon ci ñi nga xamante ne dañuy feete bis bi nga xamante ne ci ni ñu rey njabootu Rasulullahi, bis bi nga xam ne yonent bi dafa dénkaane woon ne dina am, su amee nañ ko naqarlu, jooy ko, def ko bisu naqar, waaye buñ ko def mu bisu mbégte. Nee na tam ñaanul Yàlla dajeeg yonent bi bokk ci ñuy wax naan d'accord nañ ne du feet, waaye bis boobu tam dara xewu fa parce que dëj moom lislaam santaane wu ko, nangam ak nangam. Nee na Yàlla bu ko Yàlla boole ci groupe yooyu, waaye Yàlla nañ mu ngi ñaan Yàlla moom ak ñëpp ñoo xamante ne ay jullit lañu, Yàlla nañ Yàlla boole ci groupe bi nga xamante ne Yàlla daf leen di dekkil yawmal xiyam, fekk ne ñoom dañoo bëggoon yonent bi, bëgg njabootam, te bëgg nit moom mooy su amee naqar nga naqarlu ko ak moom, su amee bànneex nga am ak am ak moom ba nga am bànneex nga ànd ak moom ci bànneex bi. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne xul, yow yonent bi waxal, laa asalukum alayhi ajran, laaju ma leen benn fay, illal mawaddata fil xurba, lu dul ngeen bëggal ma, toppal ma sama njaboot. Kon bëgg njaboot Rasulullah, topp Rasulullah, te loolu mooy topp Yàlla, mooy tamxarit fukki fan yi nga naqarlu ko di ko yonent bi santaane woon. Bis ba tam su jotee nga def ci li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaane, maanaam fàttaliku musiba bi daloon waa kër Rasulullah, xamaat histoire bi, jéem a xool sa bopp yow bis boobu soo fa nekkoon lan ngay def. Est-ce que da ngay bokk ci ñiy rey waa kër Rasulullah, wala da ngay ànd ak ñoom xare ba perte ci sa bakkan? Ci lan? Ci digle lu baax, tere lu bon, ak dekkal diine ji nga xamante ne waa Banu Umaya dañ koo suuxatu, dañ ko suuxaloon. Moo tax soo gisee ci àddina bi chiite yi ñu ci bari am na façon yu ñu koy defee. Am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba bis boobu dañu jël ay jaasi dóor seen yaram pour deret, seen deret tuuru, ndax dañuy wax naan bisu Karbala su ma fa fekke woon sama deret dina tuuru, caw jaasi bu ñu caw Imaam Hussein man maa koy dékku, waaye duma seetaan mukk ñuy laal doomu Rasulullah. Noonu la ñuy def di dóor seen bopp ay jaasi, seen deret di tuuru. Te li ci doy waar, Mooy ñooñu di ko def noonu rek, kenn santu leen ko de, waaye ñoom ñoo jàpp ne noonu la ñu war a moone seen mbëggeel ci Rasulullah. Waaye li ci doy waar, ay junni junni at ñu ngi ci def, kenn mus cee faatu ci loolu, waaye kenn sax mus cee am sax léget cicatrice. Loolu ñuy def noonu, suñu paree ci bëccëg bi di ngay gis cicatrice yëpp day disparaître. Man loolu xam naa ci dara, ndax man mus naa koo def, te loolu lu ñu ci wax gis naa ko ci. Waaye sunu sëng Maulana Chérif Mohamed Ali Aïdara ak sëriñ chiite yu bari nee nañu au lieu ñuy def loolu di jël deret ji di tuur seen deret, nee nañ ñu ngi woo seen taalibe yi ñu dem mayee ji deret, ndax hôpitaux yi dañoo soxla deret, centre de santé yi dañoo soxla deret, nit ñi wasin dañoo soxla deret, nit ñi feebar dañoo soxla deret. Nee na mu ngi ñaan taalibe bi fu ñu nekk ci àddina bi ñu dem ci centre de santé bi leen gën a jege wala banque de sang bi leen gën a jege ñu mayee deret ci 10 fan yi. Comme que ren du ñu mën a organiser comme ni ñu ko daan defee at bu jot, dajale nit ñi ci benn bërëb ñëpp maye deret. Comme que ren musiba bii mbas mi daf ñoo tere ñu mën a def loolu, mu ngi ñaan képp ku ko mën nga demal sa bopp ci centre de transfusion sanguine wala banque de sang bu la gën a jege nga maye fa sa deret ngir Imam Hussein. Te boo koy def nga def ci yéene ne su ma fekkoon Karbala dinaa joxe sama deret pour sauver Rasulullah ak njabootam. Comme que Imam Hussein dafa joxe deretam pour sauver l'islam, maa ngi joxe sama deret pour sauver doomu aadama yi, ndax l'islam de dara taxu koo ñëw lu dul doomu aadama yi. Mu ne ku ko ci mën tam bis bu nekk ci 10 fan yi lu mu néew néew nga def ci 1000 ixlaas, jaale ko Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñaanal ña joxe woon seen bakkan ca Karbala, waaye ñaanal tam sunu mbokk yi ñu jiitu yëpp Yàlla xare leen àjjana. Su dee 10 fan yi bis mu nekk soo defee 100, kon fukkeelu fan ba day fekk nga matal 1000. Loolu moo taxoon ñuy wax ne ci bisu Tamxarit dañoo war a def 1000 ixlaas. 1000 ixlaas yooyu ñu bari ñu ngi koy def, xamuñu woon pour lan la, pour jaale Rasulullahi la, pour ñaanal ña desoon Karbala ak sunu mboole mbokku jullit yëpp. Ndax fii Sénégal képp xam na ne su nit génnee àddina dañ naan nañ ko jàngal Faatiha ak 10 ixlaas ak benn, Faatiha ak 10 ixlaas ak benn. Waaye ku toll ni Imam Hussein alayhi salaam, nga xam ne yonent bi nee na woon Hussein minni wa ana min Hussein, Hussein ci man la, man it ci Ousseynou laa jóge, Ousseynou ci man la jóge waaye man ci moom laa jóge. Kooku nga xamante ne yonent bi mu ci doon bëgg a jàngale dafa doon wane ne moom yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo indi l'islam, waaye li fiy tax l'islam sax fi, Imam Hussein mooy joxe deretam pour l'islam sax fi. Ndax suñu demee ba soppi l'islam bi moom mooy jëm jàmmaarleeg nooñu te deretam dina tuuru pour l'islam. Ñu xam ne ñaari l'islam moo am, l'islam bi yonent bi indi woon bu dëgg bi tax ñu rey ko, ak l'islam bi nga xam ne ñoom ñi ko rey ñoom ñoo inventé l'islam boobu, mooy l'islaamu Yazid ak Muawiya ak seeni maam. Kon nit ñi ci bisu Tamxarit yi ak 10 fan yi ñu góorgóorlu ci loolu, ci ñaan yi, ci ku ci mën a maye deret nga maye ci deret, dindi lépp luy mumbaay, lépp luy feet, lépp loo xamante ne day wane bànneex ñu daat koy sori, ànd ak yonent bi ak njabootam ci dëj bi, ànd ak Yàlla subhanahu wa taala ci dëju Imam Hussein bi salawatullahi wasalaamuhu alayhi. Kon nag mbokk yi, incha allah rabbi ci yeneen vidéo dinañ ñëw nag bi yoon pour nettali leen dëgg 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 lan moo xewoon Karbala. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla alak, yal na Yàlla rëbb ñi rey Imam Hussein, ñi rey ay doomam, ñi rey ay sëtam, ñi rey sëtu Rasulullah, jël jigéen ñi def leen jaam ba pare soppi diina ji. Waaye ñun yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñooy taxawal diina ji, ñi bëgg Rasulullahi, topp njabootam, di naqarlu seen bis yi muy bisu Tamxarit yi, waaye di bànneexu seen bis yi comme bisu gàmmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.